Jaa ngeen jëf mbokk yi, RFM matin 7h40, sunu gan Bachir Diawara, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Babacar Fall, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Di nuyuwaat itam El Hadj Ndiogou Diène. Ñu suubu ci waxtaan wi, coow la ca Parti démocratique sénégalais ak coppite yañ fa ne moo fa am. Yow ku jege Karim Wade nga, ndax yéen a fi sosoon cay jamono bi ngeen ne ci nguur li ñuy wax génération du concret. Yeesal yi dañ ni ñi féete Karim ñoo ci gën a jariñu. Moo tax soppite yooyu ñu def ci biir ni PDS toro ci ay kuréel ak i bànqaas ak njiit yu bees dañu ne ñoo ca nekk. Coppite yi Laay Wade ko def wala Karim Wade ma ne ca Doha ca Qatar?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant ci invitation bi, di nuyu bu baax aussi El Hadj Ndiogou. C'est vrai que jamono yi am na ay coow yu am ci biir Parti démocratique sénégalais. Mënuñu wax ni sax coow yoo xam ne la dana tax PDS du dox wala du dox, ndax PDS mi ngi fonctionner normalement, contrairement ak li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañu d'accordul ak secrétariat national bi di jéem a def ci presse bi, maanaam di jéem a entretenir maanaam benn crise boo xam ne dafa am, alors que crise boobu fañ ko yóbbu ñoom wax dëgg Yàlla nekku fa, ndax tey jii parti bi mi ngi fonctionner normalement. Parti bi dafa am ay structure horizontale ak verticale, yooyu yëpp ñu ngi dox. Bi Ablaye defee aussi secrétariat national bi, gis ngeen ñu ci bare bare bari, alors takku ci lim dañu ànd ak Ablaye Wade. Donc ñi nga xam ne aussi gisuñu ci seen bopp, xëy na duñ leen négliger, waaye wax dëgg Yàlla loolu yàqul dem dynamique u Parti démocratique sénégalais. Alors ci question bi nga ma laaj ne ndax dañu ne jegeñaale Karim Wade ñoom ñoo ëpp ci biir secrétariat national bi, loolu souvent dafay wane ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wax nekk ay adversaire u Karim Wade dans le parti bariwuñu. Ça, il faut le reconnaître, parce que boo leen déggee ñuy wax wala nga déggee kenn ci ñoom muy wax, da ngay defe ne biir Parti démocratique sénégalais dafa am mbooloo mu takkoo takku, wala dafa am ay ndaw yu takkoo takku, wala dafa am jigéen ñu takkoo takku ñoo xam ne dañu contre Karim Wade. C'est faux, loolu amul. Tey jii amul benn structure horizontale wala verticale bu taxaw ouvertement wax ne d'accordul ak secrétariat national bi, wala d'accordul ak démarche Abdoulaye Wade, wala d'accordul ak taxawaayu Karim Wade ci biir parti bi. Il y a que dafay am ay ambition naturellement dans toutes les organisations. Su amee choc ambition, ku ci nekk da ngay gis muy développer ay réflexes de survie, ay réflexes d'existence. Loolu yëpp mun nañ ko comprendre, nangul nañ kenn ku ci nekk nga am sa ambition, c'est légitime. Waaye xëy na parfois doxalin bi moom moo xaw a sooke tuuti. Bu ngeen jëlee exemple secrétariat national bi, am na ci ñoo xam ne depuis 1974 ñun ñi ngi ànd ak Abdoulaye Wade. Depuis année yi nga xam ne Abdoulaye mi ngi nekk ci opposition, ñu ngi ànd ak moom, am un passé émotif avec lui, nekk ay jàmbaar fakk tëdd. Ñooñu ñi ngi ci secrétariat national bi, am légitimité historique, maanaam mënoo lim Parti démocratique sénégalais.
Mais bu ñu demee ba ñu gis ay El Hadj Amadou Sall ak Omar Sarr, ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla bu dee ngoru politique rek wane nañ ko digg seen digg ak Laye Wade, ñu jël mel ni ku leen faxas teg leen fële, loolu itam moom nees koy jàngate?
Man jàpp ma ne dañoo faxas kenn, ndax am na ñoo xam ne tey jii ñoo ëpp mérite Omar Sarr, ëpp mérite Maître Amadou Sall, ëpp mérite ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a yàgg ak Ablaye Wade, ñi ngi ci secrétariat national bi te déggoo leen fenn. Ñi ngi ànd seen ak seen dignité ak seen courage ak seen fidélité ci Parti démocratique sénégalais, di jàppale secrétaire national ak mbooloom militant wu Parti démocratique sénégalais, parce que xam nañ ne jamono ji ñu toll du jamono wax dëgg Yàlla nekk di jéem a alimenter ay crise wala di jéem a coow jamono yi.
Est-ce que Abdoulaye Wade ci boppam moo indi crise? Parce que tamit ay kilifa sonn ci parti bi, nga ñëw tegg leen, jël ñoo xamante ne xëy na ñu mujjee ñëw nañu wala ay ndaw lañu. Est-ce que loolu tamit du ne moom moo indi coow li moom ci boppam?
Ablaye Wade moom mooy secrétaire général u Parti démocratique sénégalais. Suñuy texte ak suñuy règlement moom la ñu may prérogative mu daal di saytu li nga xam ne moom mooy organisation parti bi. Su fekkente ne dafa laaj ay joyanti, moom Ablaye Wade moom moo am la responsabilité exclusive joyanti li nga xam ne mooy Parti démocratique sénégalais. Bu leen fàtte ni en 2015 bi Ablaye Wade di nommé Omar Sarr coordonnateur du Parti démocratique sénégalais, tàgguwul kenn, daf ko jël souverainement, parce que loolu ay prérogative la yoo xam ne statut parti bi moom moo ko jox. Et pourtant jamono boobu am na ñu bari ñoo xam ne d'accord ñu woon ak Omar Sarr. Jamono boobu am na ci ñu bari ñoo xam ne jàppoon nañu Omar Sarr amul charisme, amul dayoo bi tax peut-être mu nekk ci kanam. Yàgg ngeen dégg ñu koy wax, ñu koy bañ de temps en temps, wala peut-être sax ñu koy rafetal.
Waaye loolu lu am la, c'est-à-dire que am na ci ñoo xam ne tey boo xoolee seen vécu ci biir Parti démocratique sénégalais wala seen taxawaay ci biir réew mi, xëy na ñoo gënoon a fës jamono boobu Oumar Sarr, mais pourtant dañ ko nanguloon ànd ak moom, ndax ndogal boobu ndogalu Ablaye Wade la woon. Ablaye Wade mooy ki nga xam ne mooy suñu secrétaire général, moom la prérogative yi may wax dëgg Yàlla mu daal di saytu li nga xam ne moom am. Am na ci ñoo xam ne àndu ñoo woon ak Omar Sarr, dañoo ber seen daara dem. Am ñeneen ñoo xam ne donte ne ànduñu woon ak moom sax, mais dañu toog ci parti bi, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure. Donc il faudrait que ñu laaj Sénégalais yi, laaj leen ñoom ñi nga xam ne, parce que bariwuñu. Il faut le reconnaître.
Xanaa du ngeen miim ni yéen waa Karim Wade, yéen ñi ñu ne yéen a ko jege, du ngeen miim ni yéen a bëgg a ngar daajoo yëf yi uuf parti bi?
Dinaa ci ñëw. Loolu lu am solo la, ndaxte tey ji fierté la pour que PDS ci structure yëpp, muy mouvement famille, muy UJTL, muy partout, ngay dégg ay ndaw yoo xam ne dañu bees di wuyoo Karim Wade. Ñooyu fan la ñu jógee? Déjà loolu dama ko bëgg a leeral. Dama bëgg a wax ni Karim Wade, taxawaayam ci biir PDS am na lu bari loo xam ne daf ko def ci valeur ajoutée. Li ñuy wax ay mouvement de soutien, ñooñu ñu ci bari bokkuñu woon sax Parti démocratique sénégalais, ñu ci baree bari mësuñoo def sax politique naam. Mais bi Yàlla defee Karim Wade nattu bi dal ko, nguuru Macky Sall bi teg ko ay naqar ak ay tracasseries yoo xam ne fi mu ko teg ñëpp xam nañ ni méngoowul ak li nga xam ne mooy siraatal mustaqim.
Tribunal ne de nee na Karim def na wax dëgg Yàlla.
Non, CREI yi, loolu CREI yi moom wax vraiment jarul kenn dóor sa doom. Wax nañ si ba sonn, xam nañ ni tribunal la boo xam ne c'était pour régler des comptes politiques, ñëpp wax nañ ko. Loolu defe naa ni li am ci ay ndam yu Karim Wade am ci bitim réew partout, jarul ma koy lim, wane na ko. Li am solo moom mooy jamono boobu nga xam ne Karim Wade, Macky Sall mi ngi koy jéem a noot, di ko jéem a bu ndaxatal, parce que adversaire bu sérieux la, moom mooy ki nga xam ne peut-être moo ëppoon chance pour nekk président de la République à la place de Macky Sall. Mais Sénégal yu bari dañu jug, donte ne bokku ñoon Parti démocratique sénégalais, mësuñu sax jox Karim Wade loxo, mësuñu xam Abdoulaye Wade, mais ñu ne ñoom injustice boobu duñ ci d'accord, dañuy ànd ak Karim Wade xeex la ko ci injustice boobu pour que ñu restaurer la démocratie. Foofu la mouvement de soutien yu baree baree bari jóge. Il faudrait que loolu mu leer. Léegi mouvement de soutien yooyu dañu dolleeku ci biir Parti démocratique sénégalais. Kon ma jàpp ni li tubaab di wax élargissement des bases sociales, maanaam yaatal li nga xam ne moom mooy cëslaayu parti bi, dafa nekk loo xam ne lu wér la woon ak mouvement de soutien yooyu ak ñooñu nga xam ne dañu tuddee seen bopp karimiste. Su fekkente ni maintenant ñooñu dañu delloo ko ci Parti démocratique sénégalais, mu war a doon mbégte, waaye mu nekk naqar pour ñenn ñi nga xam ne peut-être kenn wala ñaar wala ñett ñoo xam dañu nekk biir Parti démocratique sénégalais. Loolu c'est un problème, parce que boo nekkee ci parti da nga war a ñaan Yàlla guddi ak bëccëg parti boobu di gën a yaatu, di gën a am ay ndaw yu bees, di am ay cadres yu bees. Loolu la Karim Wade defal Parti démocratique sénégalais. Ñooñu nag déggoo leen fenn ñu wax, ñoom liggéey la ñu gëm, nekk ak en phase avec la ligne du Parti démocratique sénégalais, am fidélité ci Karim Wade, amul benn contestation. Képp koo xam ne nag jóg nga naan da ngay contester secrétariat national bi, en tout cas ñi nga xam ne bind nañ ko, loolu c'est leur responsabilité. Mais li ñuy laaj tey jii nii mooy d'abord fan la situation bi jugee, lan moo tax ñu dem ba def secrétariat national. Ablaye Wade dafay nekk secrétaire général du Parti démocratique sénégalais. Su fekkente ne parti bi war na ko méngool ak jamono, war na ko adapté au contexte politique social du pays, moom mooy jël responsabilité boobu. Te ba mu koy def également, amul kenn kum ci war a tàggu. Ñi nga xam ne alors demoon nañ ci dialogue national bi, ki nga xam ne sax laa wax dafa dem ci dialogue national bi, muy Omar Sarr, nga xam ne amul benn ndigal bu jógee ci PDS, du benn structure PDS bu taxaw jox ndigal Omar Sarr ne ko.
Pourtant moom nee na Ablaye Wade au début d'accord na pour mu dem, mu waxtaanoon ci buñ jubóo, gannaaw gi la rocceeku ne bu mu dem. Est-ce que sax loolu sax du lay rek? Parce que tamit dialogue national, Omar Sarr li mu fa dem rek ñun mere ko ci ba génn ko ci parti bi, est-ce que yomb na trop? Est-ce que loolu dëggantaan mooy indi coow li digganteem Ablaye Wade?
Xam nga, c'est trop facile. Je pense que même loolu, bu fekkente ne moom Omar wala nitam moom moo ko wax, su ko waxee dafay mel ni dafa am contradiction, maanaam dafa am woroo ci démarche am, ndax Omar Sarr tegu fa boppam. Omar Sarr dañ ko fa teg, te buñ ko fay teg laajuñu kenn. Nee naa la malgré insuffisance yi, maanaam li nga xam ne dañuy jàpp ni amu ko ci dayowu njiit, ñu bari loolu la ñu jàppoon. Am na ci ñoo xam dañu jàpp ni nii Omar Sarr du ñu jiite, ñu génn PDS. Loolu dégg nañ ko fi, ñun ñu muñ la ko ànd ak moom, parce que lu ñu gëm moom mooy PDS la ñu gëm. Ablaye ku mu teg suñu kanam dañuy ànd ak moom, du dëgg? Alors donc li tax mu dem ci dialogue national bi, loolu dañ koy laaj Omar Sarr. Moom moo jël sa responsabilité dem ci dialogue national boo xam ne moom xamoon na ni su fa demee demulu fa parti bi, su fa demee demulu fa PDS, su fa demee demulu ci benn structure. Moom ci bopp wax na ko.
Du dëgg.
Mais leneen lu jaaxal ñu bëri itam mooy Karim Wade toog ca kër ga, ngeen ne ci naaj bi ba noppi, bàyyi ji jël ko teg ko seen kaw, ngeen nangu ko lool itam sax.
Waaw, donc fi may terminer par balaa may ñëw ci ces questions, moom mooy li ñuy wax emprise du Karim Wade ci biir Parti démocratique sénégalais. Damay bëgg, damay gis gars yi souvent ñu koy wax, mais ñu nangul ñi nga xam ne dañ leen tuddee ay karimistes, ñi nga xam ne dañu nekk ay cadres, ce sont des militants du PDS. Ñooñu ñi ñu tuddee karimistes tey, mais ñooñu ñu ci bari def nañu ay 20 ans ci Parti démocratique sénégalais, ñii ay 15 ans, ñii ay, ils ont une légitimité historique. Xëy na dañu nekk militant PDS, mais gis ni Karim Wade mooy ki nga xam ne tey jii moo am une longueur d'avance par rapport à tous les autres leaders du Parti démocratique sénégalais, ñu jàpp ne kii mooy suñu instrument pour la reconquête du pouvoir.
Waaw, moom xeexul. Ñibbisiwul ci réew mi, yéen ngeen di xeex, ñu jiital ñu bumax ko ci kanam, yéen ngeen ne ci ginnaaw rek topp.
Babacar, defe naa ni Karim, bu dee xeex kese la ak dignité, c'est un modèle de persévérance. Parce que nag bu leen fàtte ni y avait plus de 25 ministres yoo xam ne dañ leen di tuddoon ci mbiru CREI boobu, moom Karim Wade rek lañ ci seppi, tëj ko, bu ndaxatal ko ci naka su dul noonu. Et loolu li tax ma jàpp ne Karim Wade xeex ba mu ci xeex, kenn xeexu ko pendant 3 ans, dafa am ce qu'on appelle la dignité dans l'épreuve. Kenn musul dégg Karim Wade respecté, garder dignité, musul nangu compromission ba niñ ko génnee prison, déporté ko, yóbbu ko Doha, mu taxaw di xeex jusqu'à présent, engagé ay procédures au niveau international. Defe naa ni courage boobu bokk na ci li nga xam ne moo gën a forger sa personnalité politique au niveau du Parti démocratique sénégalais, mais surtout au niveau de l'opinion, si bien que mu am ay élan de sympathie yoo xam ne tey dañoo dolleeku ci biir Parti démocratique sénégalais, daal di élargir ses bases sociales. Loolu mooy li nga xam ne moom la Omar Sarr ragal ak ñeneen ñi, c'est tout.
Génnu Karim Wade Sénégal, muy yéen di waa Macky Sall, yéen ñëpp mel ni kuy naxandoo sénégalais yi. Bala maa dee ñu ngeen ni dañ koo jël dugal ko ci avion yóbbu ko Qatar. Xanaa bu lay yóbbu sax, bu la neexul da nga xaw a futtandiku fippu sax, waaye nangoo dem Qatar gi itam, ana lu mu waxanteeg ña ko génnee ba dem ca loolu, muy yéen di ñeneen ñi di ñu nekk ci nguur gi, kenn mësu koo leeral sénégalais yi.
Aw ma ci benn difficulté, je suis totalement à l'aise pour répondre à cette question. Xamul tax, Babacar, damay faral di wax ni, et loolu moom mooy li am. Pour la première fois au Sénégal nga gis benn prisonnier politique boo xam ne dañ ko extirpé, génne ko prison 2 heures, 3 heures du matin, mësul am. Te loolu su amee, c'est parce que tout simplement ñi nga xam ne ñu nekkoon ci nguur gi, ñoom ñoo laleen son caay-caay, indi la valise diplomatique, defaral la sa passeport, defaral la yëpp, fexe ba exiler la ci condition yoo xam ne say nit duñ la gis, forcé la yóbbu la. C'est ça la vérité. Forcé la yóbbu la.
Déet, moom tamit da ko nangu, bu ko nangu woon loolu yëpp du am.
Mais
Yomb na trop, bu ko nangu woon du am.
Karim Wade ne peut pas faire face en tant qu'entité personnalité à l'armée sénégalaise. Munul faire face tamit véritablement. Du nekk nit boo xam ne dafay yor ay armes di xeex nangam nangam. Dama ne dañ ko jaay doole, génn ko réew mi, c'est ça la réalité, il a été déporté.
Ma ne ba mu bala moo àgg aéroport kër Madické Niang la jaar, mënoon naa toog ne du génn kër ga te ticc.
Mais Babacar, boobu nekkuma fa, yow nekkoo fa, yow xamoo lu fa Karim Wade def, xamoo ban xeex la engagé. Personne, kenn mënul seede la nga xam ne moom moo fa am, taxawaay ba mu am daal. En tout cas li nga xam ne moom moo wér te wóor te feeñ ni wane ni amul benn deal diggante Karim Wade ak Macky Sall, diggante Karim Wade ak nguur gi, moom mooy moom musul demander grâce, musul demander amnistie. Karim Wade li mu mus a réclamer.
Ah kay, présidence de la République jot nañ kayit gu bawoo ci njaboot gi, ñu ne ñu yónnee ko feneen, nañ ko may grâce.
Ban njaboot la?
Waaw, officiellement waa nguur gi wax nañ ko ne jot nañ kayit.
Non, xam nga loolu yàgg nañ ci wax, mais nguur gi ñoom ci seen bopp, xam nga ni régime Macky Sall bi, c'est un régime de mensonge d'État, ça il faut le dire. Régime boo xam ne la, ñoom ci seen bopp dañuy instrumentaliser ñi nga xam ne dañuy war a wuyoo état bi, di leen dugal ci affaire politique. Loolu ñëpp xam nañ ko, te pourtant ñu dañ ciy wax lu dul n'importe quoi. Affaire Karim Wade bi, liñ ci jot a wax lu baree bari, c'est du toc, existé wul tey, existé wul ëllëg. Il a été
Fi ñu bëgg a daanelee laata waxtu bi di jot mooy est-ce que lii yëpp jëmalewul parti bi ci toj? Ndax ñoom Omar Sarr ñu ngi fan yëpp ñu ngi réunion ko xool dina si pexe. PDS parti bu am solo la ci histoire du Sénégal, fii mu dugg ni mbaa dina ci génn.
Len da xamal naa la ko, Babacar, PDS fii mu toll nii jamono yi tembe, tey la gën a taxaw, tey la gën a am engagement. Nee naa la coow li moo bari, ñoom seen coow moo ëpp seen jëf, ñun suñu jëf moo ëpp seen suñu coow. Liggéey bi nga xam ne
Est-ce que ay waxu kese loo xam ne loolu moo leen nar a ndax? Parce que tamit ay kilifa yu mag, responsable yu mag génn ci parti bi, Omar Sarr, Babacar Gaye ak ay El Hadj Amadou Sall, di ñaxtu, di fippu. Ngeen ne
Foofu mooy seen erreur d'appréciation, parce que bu ngeen nee ay kilifa yu mag, mais ñaata kilifa yu mag ñoo nekk ak Ablaye Wade tey jii ci parti bi te limuñu leen? Ndax ñoom, mais bari nañu, ñoom Woré Sarr ñi ngi fi, Doudou Wade mi ngi fi, Timothée Boissy mi ngi fi.
Jo Ndong mi ngi fii, Joseph Sarr mi ngi fii. Bëri na ay ñoo xam ne dañu ànd ak Ablaye Wade, am un passé émotif ak moom, ñi ngi ànd ak Ablaye Wade. Ñenn ñi sax nekkoon ay ministres conseillers.
Base politique lu ci am solo la. Ku ne xam ne Omar Sarr ca Dagana, waaye ñeneen ñi xamee su leen leneen.
Yaakaar naa ni base politique moom du Omar Sarr moo koy wax di bugguma def ay procès d'intention au niveau de Dagana, gis ngeen la fa xew. Donc
waaw, vraiment même bu amee lu am na lu ca ruus ci élection yi weesoo ak ñoom seen, waaye am na fa dara itam ba tey te tane na ko ñu bëri ci ñi nga xam ne fi ñu toll nii ñoom la ñu bëgg a jiital ci parti bi.
Nangul naa ko moom la nga xam ne jot na ko fa def. Xam nga, man du ma nihiliste, du ma ne Omar Sarr tekkiwul dara, déedéet, parce que bu tekkiwul woon dara du nekk biir PDS. Am na lu mu tekki.
Nekk maire ba Dagana ay ati at, gagné fa chaque année, élection bu ñëw mu gagné, ñu falaat ko.
Mais dayoo bi nga xam ne ñi nga xam ne dañu bëgg a nax seen bopp ànd ak moom fa lañ ko bëgg a yóbbu, dayoo boobu laa wax ne il faudrait que ñu xoolaat ko, ñu xam ne loolu amul. Tey ji Omar Sarr, ban mouvement de soutien moo ko topp? Omar Sarr, yan élan de sympathie ñoom ñoo ko topp? Omar Sarr, est-ce que dafa jaar prison enduré li Karim Wade enduré? Est-ce que Omar Sarr aujourd'hui dafa am la même formation que Karim Wade? Gis nga, dañuy comparer, dañoo war a méngóole li nga xam ne mën nañ ko méngale. Vraiment, Omar Sarr koo ko yeewoon 4 heures du matin ne ko PDS dinañ la mus a jox secrétaire général parti bi nga diriger ko, moom ci boppam war na xam ne dañ koy nax. Donc ñi nga xam ne ñoo koy jay guddeeg bëccëg noonu, nañ ko wax mu ñëw à la raison.
Est-ce que loolu moo leen nar a nax? Parce que yéen da ngeen xaw mel ni ku xaw a ñàkkal dayoo mbir yi, ñàkkal solo mbir yi, alors que lu garaaw la quand même.
Non,
ay kilifa dem wala di waaj a dem ngeen.
Déedéet.
Li ngeen waxtaan ak ñoom, xool ngeen ni tey ngeen ne comme quoi tekkiwuñ lu bëri.
Ñàkkaluñu solo dara, c'est-à-dire que Parti démocratique sénégalais dafa am un agenda très clair. Dañu toll ci période de redéploiement, période de massification, période de redynamisation. Cadre yu bari dañoo ñëw intégrer Parti démocratique sénégalais.
Bachir, Li ñu bëgg a daanelee, ñu laajati leen ko: Karim Wade kañ lay ñibbisi?
yu bëree bëree. Ah, incha Allah, ñu ngi koy xaar. Agendaam bu ko mayee dinañu ko wax, ñu boole kook élément d'appréciation yu ñu am. Bu ko defee bu ñëw ci Sénégal, incha Allah, ñu xaar ko doxal parti bi.
Bachir Diawara, jërëjëf, yendoog jàmm. Jaajëfalaat Ndiogou Diène, di gërëm itam mbokk yi ñu àndoon noonu ci suba ak léegi ci RFM matin, ci TFM ak RFM.